Tënk bi.
Jàngat bu ëpp bi ma def tey mooy nguur kenn rek moo ko am, mooy Yàlla. Doole it kenn rek moo ko am, mooy Yàlla. Képp ku nguur tax nga bew wala doole tax nga bew, bis dina ñëw Yàlla wan ne la moom mooy buur te moom moom nguur. Alpha Condé mii fi jóge tey, mi nga xam ni moom la takk der bi tudd Mamadi Doumbouya wàcce tey, dafa toog ba mu neex ko, constitution ba nga xam ni moom lañ defoon ci réewam, constitution boobu wax ni kenn mënu faa weesu lu ëpp ñaari mandat, mu xëy suba ni constitution bi dama koy dindi, tegaat fa beneen constitution. Mel ni moom moom nit ña, wala moom moom dëkk ba, wala moom moom réew ma, wala moom bëgg-bëggam rek moo sut bëgg-bëggu waa Guinée yëpp. Waaw, ma waxoon à l'époque nag, parce que nag xam nga tontu du forox, ni Guinée dina mos a tàkk wala problème am fa. Am benn mbokkam bu ñëw jàkkaarloo dee jox ko parole, waa ji sonal ñu suuf.
Yérim, bàyyil jàkkaarloo.
Non, non, c'est important parce que loolu xam nga man damay tontu. Waaw, mu wax ma ni ma la nga doon wax yëpp dara amu ci, dara du fa xew. Yàlla def lii am tey. Bref, adduna bi daal ñetti jàngat la ñu war a jàng ci li xew. Li njëkk bi mooy fii Afrique tollu tey nii, lu jëm ci ñetti mandat moom, képp kuy jiite réew taxaw di ko wax rek, yaa ngi def li tubaab di wax jouer avec le feu, maanaam yaa ngi fo ak safara. Ku fo ak safara nag, boo ci lakkee yaa tooñ sa bopp. Beneen bi ci topp mooy peuple Afrique yi, armée Afrique toléré tuñu sax, waxuma la sax ay troisième mandat, dañoo toléré tu sax ngay jiite seen réew di jalgati wala ngay def naka sedul noonu wala bañ a jaaral yëf ci yoon. Ndax avant Guinée bi, Mali bi fi xewoon, li taxoon Mali xew lenn rek la: doxalin bu ñaaw ak jalgati alalu réew ak alalu mbooloo, ba waa réew ma mer, xëy suba jóg daaneel ka fa nekkoon muy Ibrahima Boubacar Keïta. Beneen ñetti jàngat bi mooy militaire u Afrique yi ñu am yu ndaw yi nga xam ne nii ñu ngi leen di former ci réewu tubaab yeeg yooyu nga xam ne am nañ formation, xam nañ li xew. Am na lu bari lu daan am Afrique yoo xam ne ñoom dootuñu ko nangooti. Léegi nag bu loolu yépp wéyee, Guinée dafay réew moo xam ne daanaka moom ak Sénégal benn lañu. Ndax wax naa ko léegi ci nasaraan, Guinée ak Sénégal am na 3 million ak genn wàllu nit ñoo xam ne nii dañu am nationalité sénégalaise, am nationalité Guinée. Loolu amul ci histoire monde bi. Benn rek la am, mooy entre Liban ak France, te Liban ak France dañoo sore. Sénégal nag ñaari néew yi dañoo taqaloo ba pare bokk askan, bokk xeet. Donc moo tax lu xew Guinée rek dafay am répercussion ci Sénégal. Ki nga xam ne nag moo fi jóge tey, Alpha Condé, ku sonaloon Sénégal, ku sonaloon Macky Sall, ku doon indi histoire ci waxi xeet, ci bodde konte xeet la. Man moo tax demam bi doon lu ma neex lool lool, ndax bodde konte ci biir xeet, loolu moo indi musiba ak jéyee yi xaw Afrique yépp. Problème bi amoon ak Macky Sall lenn kese la. Moom ka nga xam ne nii mooy xëccoog moom góor ga ca Guinée, mi ngi tudd Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo pël la. Alpha Condé jàpp ni comme Cellou Dalein Diallo pël la rek, te Macky Sall aussi pulaar la rek, moom lay jàppale. Loolu tax mu bundu xatal Macky Sall, di indi ay coow, façon coow bu ne mu indi ko. Bu toggee ba càgg tëj frontière bi pour mu ñëw fii sommet francophonie bi. Abdou Diouf dafa wax bay bëgg a dee, te Alpha Condé li ko Sénégal defal kenn mësu koo gis. Ablaye Wade li mu ko jàppale kenn xamul lan la. Buñ fa jógee, élection yi Guinée ya fa njëkk am gañewu ko, Abdou Diouf moo forcé à la tête de la francophonie ba mu toog. Donc sénégalais lu ne defal nañ ko. Alpha Condé buñ ko mosaan dàq Guinée, par exemple biñ ko naree rey Guinée, dafa tëb dugg ci ambassade du Sénégal. Abdou Diouf yénnee avion mu jële ko ambassade du Sénégal indi ko Sénégal.
Dalal ko méridien président à l'époque.
Waaw, xam nga loolu yëpp réew defal la ko. Yow Bëggatoo gis waa réew moomu.
nga wëlbati ko di leen contre.
Lu boroom réew moomu wax rek nga dal ci kawam. Dem ba indi CEDEAO problème yoo xam ne nii, par exemple Macky Sall am na droit Guinée Bissau nekk suñu wetu réew.
Mais élection am mu am candidat, c'est normal, parce que loolu intérêt Sénégal la. La preuve, Yaya Jammeh mi nga xam ne bëggul woon Sénégal, bi mu nekkee Gambie, mais lu leen daj nañ ko. Donc comme way fupp yi nekk Casamance dañ daan jóge Guinée Bissau di attaquer Sénégal, mais Macky Sall, pour protéger intérêt Sénégal, élection bu amee Guinée Bissau dafa war am candidat am, def ci xaalisam, def ci dooleem, def ci lépp ba nga xam ni kay toog Guinée Bissau du yàqal Sénégal. Loolu tax Alpha Condé indi coow loo xam ni CEDEAO boo xam ne nii daanaka chef d'État yi xaw nañoo xeex. Ndax lan moo ko metti? Mbaalo ñëw na fii, Macky Sall recevoir ko pare, Macky Sall recevoir Mbaalo, woo Issoufou, Issoufou recevoir Mbaalo, tëggal ko junjung yi. Alpha Condé ni day dee ci loolu, indi coow loo xam ni kenn xam. Alpha Condé daanaan invité Guinée ay Sénégalais ñoo xam ne ay collaborateurs Macky Sall lañ, di leen wax wax ju ñaaw joo xam ne pour ñu yeggee ko Macky Sall, kenn mësu koo gis loolu ci àdduna. Maanaam jël diplomatie, maanaam diggante réew ak réew dafa am solo, lépp nga tënk ko rek ci affaire xeet. Kii xeet bi la bokk, kii xeet bi la bokk, dem ba ni léegi Macky Sall dafay liggéey ci Afrique de l'Ouest pour que fépp ay pël nekk fa. Voilà, donc daal ki fi jóge moom vraiment neexul ba neexul, man du ma ko jooy, du ma ko naqarlu. Parce que li ñu war a ñaan nag ñun Sénégal, foofu laay jeexale. War nañoo bàyyi bët lool ci li nga xam ne moo xew Guinée. Bàyyi bët ci li nga xam ne moo xew Guinée mooy lan? Mooy transition bi ñu fexe ba jàpp ci ba mu am réussite. Bu ci biir loolu it Sénégal war naa def lu mu mën ci ay pexe ba nga xam ni ka nga xam ne ni mooy jóge ci transition bi pour toog Guinée doon koo xam ne ni du doon ku bañ Sénégal, indi fitna ci diggante ñaari réew. Loolu daal jàpp naa ni mooy suñu intérêt ñun bi ñu war a dox ci diggante transition bi ci Guinée.
Merci Cheikh Yérim Seck, merci à vous également Mohamed Salif.